Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalalaat encore une fois ci beneen émission. Tey nag Kër Bamba Show bu ñu déplacé indi ko fi nga xamante ne bii mooy kër docteur Diallo. Ok, miin ngeen docteur Diallo, en tout cas dootuñu leen ko présenté yéen internet yu Feeling Dakar ak àdduna ci résultat yi nga xamante ne bii moom moo koy def. Dama koy faral di wax, il est le seul boo xamante ne bii dafay faj sans bruit, mais aussi di def ay résultats. Donc booba ak tey nit ñi di gën di apprécier résultats yi nga xamante ne bii mu ngi koy def. Nekk tey koo xamante ne bii ci wàllu médecine traditionnelle wala li nga xamante ne bii ci lay yëngu ba pare di ci faj loo xamante ne bii médecine sax en général faju ko, mu nekk lu doy waar loo xamante ni à chaque fois sa ay résultats yéem nañu ñun. Docteur Diallo, macha Allah, félicitations. Bu ñu nee l'homme de l'année, mën nañoo wax ne docteur Diallo, en tout cas en matière ci li nga xamante ni mooy faj à travers sa ay résultats. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. On a reçu beaucoup ay retours yoo xamante ne bi vraiment ñu ngi lay sant bu baax a baax par rapport ak yooyu les retours. Ñun waa Feeling Dakar, en tout cas c'est une fierté tey ñu àndandoo ak yow at mi yëpp, donc ba fin d'année bi di jot ay retours yu positif par rapport ak sa clientèle. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoon teg mbokk internet yu Feeling Dakar.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mon frère Bamba, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa équipe technique ñi nga àndal, di nuyu ma sœur Bijou, di nuyu mon beau-frère Bamba. Kontaan d'abord ci ni nga ubbee def ma l'homme de l'année, merci, c'est motivant. Di leen naan dal leen ak jàmm seen biir kër.
Macha Allah.
Ci biir introduction bi yaa ngi ne ñuy faj du médecine moderne fajul. Effectivement, naturopathie, c'est fait pour ça. Waaw, naturopathie moom, c'est fait pour soigner les maladies incurables. Waaw, bu dee da ngay mel ni médecine bële, médecine tubaab, donc boobaa nit ñi dañuy jaaxle, dañu xam fu ñu jëm, parce que tubaab moom fajul dara, day tanaloo rek. Waaw, opération moom aay nañ ci, examen yi aay nañ ci, tuuru feebar yi aay nañ ci, technique yi aay nañ ci, mais Yàlla du may lépp. Waaw, ni may faral di wax ne ñaari jàngoro ñooy base de toutes les maladies, yooyu la leen Yàlla xañ, mooy colopathie ak siti. Colopathie dina indi presque 60 % des maladies, voire 75 % même. Siti aussi di indi yeneen pourcentage yi. Donc de base ñoom mënuñu faj loolu, moo tax dañu mën a faj yeneen yi. Ci biir waxtaan bi dañu wax incha Allah colopathie lu muy indi comme genre de maladie, siti lu muy provoquer aussi comme genre de maladie.
Macha Allah, je pense que wax nga ko, dañu ci dugg directement, docteur, muy colopathie. Li nga wax léegi ci colopathie, c'est-à-dire bu ñu nee colopathie dañu naan biir, et puis ku ne xam ne ni biir moom suñu borom daf la ci jagleel loo xamante ni bi jagleelu ko kenn, muy sa spécialité. Dégg naa sax ñeneen ñi nga xamante ne bi sa ay naataango lañ di wax ne docteur Diallo, il est le meilleur ci wàllu biir. Est-ce que mën nañu xam ndax biir buy metti wala biir bu feebar, colopathie rek mooy jàngoro boobu la?
Bon, comme da nga wax biir rek moo tax ma jël bic. Biir bu tilimee day indi constipation. Biir bu tilimee day metti, xam nga, donc bokkul. Mettitu biir ak constipation bokkul.
Dëgg la.
Biir bu tilimee day indi ngelawal. Biir bu tilimee day indi hernie inguinale. Biir bu tilimee, non, astafurlah, hernie hiatale. Waaw, day indi sax hernie inguinale. Bu tilimee day indi hernie hiatale, day indi hémorroïde, day indi colopathie ou colopathie chronique ou colopathie fonctionnelle. Biir bu tilimee day indi ulcère. Biir bu tilimee day indi reflux gastrique. Biir bu tilimee day indi fatt dënn. Biir bu tilimee day encourager asthme bi.
Biir bu tilimee day yokk production hépatique bi, c'est-à-dire donc virus bi bu doon nelaw, rien que tilimaay biir bi mun na ko yee ba mu attaquer foie bi. Biir bu tilimee mun na provoquer palpitation. Biir bu tilimee mun na provoquer ndigg buy metti. Biir bu tilimee mun na provoquer tànk yu tàng ci suuf. Biir bu tilimee mun na provoquer bët yu lëndëm. Biir bu tilimee mun na provoquer bopp buy metti, ay des céphalées. Moo tax man yi ma la fi limal yépp, balaa ma koy faj damay raxas biir d'abord. Donc effectivement, biir bu metti day indi yëpp. Man duma faj hernie inguinale raxasuma biir, duma faj hernie hiatale raxasuma biir, duma faj hémorroïde raxasuma biir, duma faj reflux gastrique raxasuma biir, duma faj ulcère raxasuma biir, duma faj ndigg bu metti raxasuma biir bi, duma faj tànk yu tàng raxasuma biir, duma faj rétrécissement sexuel raxasuma biir, duma faj bopp yu metti éternellement raxasuma biir, duma faj bët yu lëndëm raxasuma biir, et cetera, et cetera, et cetera. Duma faj asthme raxasuma biir, duma faj fatt dënn raxasuma biir, duma faj ulcère raxasuma biir, duma faj palpitation aussi raxasuma biir bi. Donc biir moom, li science di wax, l'homme ne meurt pas, il se tue. Nit du dee, mooy rey boppam. Donc biir moom cerveau la pour man, c'est le deuxième cerveau. Waaw, même sa bopp bu doon metti nga naan comprimé pour mu wér, ci biir bi lay jaar, comprimé ngay naan. Sa tànk bu doon metti nga bëgg mu wér, antidouleur bi ngay naan ci biir bi lay jaar. Boo amoon prostate, boo ko bëggee faj, médicament bi ngay naan ci biir bi lay jaar. Donc biir bi, c'est un cerveau, c'est une machine. Sa oto ni muy soxlay vidange, ni muy soxlay graissage, noonu la biir bi soxla ñu koy nettoyer. Képp kuy nettoyer sa biir, mun nga dund cent et un siècle et quelque, 100 ans et quelque. Yàlla sakkul nit pour muy dund moins de 100 ans. Nul n'est créé pour vivre moins d'un siècle. Tout le monde est créé pour vivre plus d'un siècle. Mais comme li science wax, l'homme ne meurt pas, il se tue. Nit mooy rey boppam ci li ngay lekk. Imagine Sénégal naka la ñuy yoree. Déjà ni ñuy toggee baaxul, li ñuy lekk baaxul, yaboy baaxul, bouillon yi baaxul, on mange très épicé, kaani bu bëri, poivre bu bëri. Mauritanien bu ñëwee fii mënuñ lekk suñu lekk yi, kenn mënul lekk lekk sénégalais ku dul sénégalais.
Donc c'est dangereux loolu.
Ñu tegal la añ, jën bi am roof, roof bi ñu def ko, ñu def ci lu ne, ñu defal la benn petit bol ñu ne bisaab a fi ne, benn petit bol ñu ne suula fi ne, benn petit bol ñu ne la gratin mooy xooñ moo fi ne, benn petit bol daqaara fi ne, benn petit bol muccaara fi ne. Nga foo ne toj nga, rey nga gaynde gi, fekk li ngay lekk yëpp poison la. Sénégalais ngay gis mu togg ceebu jën def ci nen, def firir jën def ci nen. Nen jën foo ko gis Sénégal rek.
Alors ban aliment la ñu war a gën a di nekk bu fekkee ne dañu bëgg a maintenir suñu biir pour muy sain, bu fekkee ni bëgguñu am ay jafe-jafe biir?
Li Sénégalais gën a bañ, c'est-à-dire li ñuy gën a moytu mooy légume. Buñ ko tegee ci bool bi sax dañ koy puus. Te de base nit loolu la war a dundee, légume ak fruits. Gis nga léegi mondialement même booy def publicité li ñuy lekk ci télé, li ñuy bind benn banderole ci suuf: il faut manger cinq légumes et cinq fruits par jour. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax moo njëkk enseigné 4 heures du matin lekkal benn pomme verte.
4 heures du matin.
Kuy lekk, c'est-à-dire dafa bëgg a ne par là, il faut manger une pomme verte à jeun. Boo yeewoo balaa ngaa lekk dara, day raxas biir. Boo ko tamee, doo am colopathie, doo am problème serré. Secret bi nag bëgguma ko woon wax kenn. Boo koy lekk aussi pomme bi 4 heures du matin, même problème ndigg doo ko am. Xam nga jus de pomme sax day faj ndigg bi métti.
Ñu bëri xamuñu ko.
Astuce bi nga wax nii, donc dogguma la, mais pour jox la seede rek, astuce bi nga wax nii man moo faj sama biir buy metti.
Voilà.
Te ci yow laa ko déggee.
Voilà. Est-ce que xam nga Amérique, ñoom ñëpp a lekk pomme. Pomme amul ku yeew Amérique ba nga tëdd lekkoo pomme. La marque pomme bi ngay gis ni Apple iPhone bi nii, c'est pas par hasard. Mu ngi mel ni aussi am na ay légumes yoo xam ne baaxuñ aussi. Par exemple avocat. Jigéen bu ëmb war lekk avocat. Booy lekk avocat, boo juree doom, bët yi du baax. Am naa benn cousin bu tudd Sada, Sada Yaya de Liberté 6, villa 6147. Nes naa ñëw kër, mu ne doom bi bët yi nii naa. Ma ne ko xanaa yaayam doon lekk avocat bi mu ëmbi rek, mu teg loxo ci gémmiñ, mu ne waaw. Ils ont fait tous les médecins du monde. Day sax déformé bët. Jigéen enceinte ne doit pas manger l'avocat. Gis nga avocat, noyau bi bi ngeen di sandi, xam nga da ngay naan mais lii nu muy njëriñ ak bëri njëriñ. Gis nga noyau d'avocat, def ko ci kaasu ndox rek, nga sandi ko ci biir, nga def, nga ñaan say ñaan, da ngay bëri xaalis, nga def denc ko ci biir néeg bi.
D'accord. Alors une émission Une émission très instructive, macha Allah, docteur Diallo.
Da ngay bëri xaalis.
Je pense que fi ñuy daanele rek mooy ci beneen boo xamante ne bi itam ci jamonoy sedd la ñu nekk, mu am ay feebar yoo xamante ne bi daf ci génn, lu ci mel ni infection bi dal jigéen ñi.
Li may wax, médecins yi xam nañ ko. La première cause de mortalité néonatale, ce sont les infections. Infection moo koy indi.
Maanaam li nga wax ci olof.
Infection
Pour ñu jàngul.
Mooy indi ngay wasin dee wala sa doom dee.
D'accord.
Touba nag moo ci ëppale. Li may wax, waa OMS xam nañ ko. Bignona moo ci topp.
Touba ak Bignona.
Touba moo njëkk, Bignona moo ci topp ci ñi nga xamante ne dañoo infecté, seen doom yi dee wala ñoom ñu dee bu ñu wasin. Infection.
Ndeysaan.
Man maa la ko wax. Xam nga temps de rapport yi day bëri. Da ngeen di yàgg ci néeg bi. Léegi nga def sa premier rapport, tëdd ngeen 22 heures. D'habitude doo leen teel tëdd, ay minuit, 1 heure du matin ngeen doon tëdd. Day fekk ngeen sonn, donc boo defee benn rapport doy na. Mais 22 heures boo ko tëddee, xanaa boo moytul quatre rapports sax di nga ko def. Mais quand même, après le rapport am na entretien.
D'accord.
Parce que yow au minimum génne nga 50 millions de spermatozoïdes yoo xamante ne minimum laa wax, def nga ci jigéen ñi. Parce que éjaculation boo def, bu dee yow sa mani yu baax na, tu es entre 50 et 120 millions de spermatozoïdes. Te dafa sicc.
La ilaha illallah.
Femme bi pare nettoyé wul, yow nettoyé woo. Naanu leen dara. Góor bu ñàkk fayda nag nga gis ñoo xamante ne dañuy tëdd rek, dañuy sax am frigo baar ci biir néeg bi, jox femme bi au moins jus mu naan. Wala même ndox mënuñu ko jox seen jabar yi. Da ngay teg benn bouteille ndox kay.
Dafa baax quoi.
Loo ñàkk-ñàkk.
D'accord.
Parce que boo jouir, c'est comme si tu as marché 25 kilomètres.
D'accord, donc
Coono bi nga am boo doxee 25 kilomètres ak jouissance ñoo yem.
Instant boobu jigéen dafa war a naan ndox.
Mais mu naan ndox. Sinon sax day jeex. Gis nga, boo bëggee jeex sax dëgg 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 dëgg, defal rapport matin très tôt à jeun. Man de duma ko def.
Ah bon?
Waaw, man moom damaa tallu yooyu sax, yeewu wala ma jàkkaarloog Yàlla di jàkkaarloog data.
Di xiif di sëy, donc dafay jeexloo nit. Alors li nga wax ni c'est important, muy que ni bu ñu defee rapport ba pare dañoo war a naan ndox pour remplacer un peu, muy ku jigéen ki wala ku góor ki, ñëpp dafay wéral également.
Mais nag bu dee ku góor ki, boo naanee ndox, tu vas dépenser plus d'énergie. Ku góor ki mën na naan tuuti, benn gorgée. Mais attention, fumeur yi nag, fi nga paree daa fi nga paree jouir, bul tux.
Boo toxee day tax ngay manqué appétit sexuel. Bu yàggee benn coup ngay yem. Fi nga sonne bul tox. On fume pas quand on est fatigué. Sport nga jógee. Léegi nag jigéen bi sonn na, jouir na ba sonn, nga ñëw bëgg a def deuxième rapport, nga jël say tuflit def ci. Tuflit baaxul ci jigéen. Kenn du def ci jigéen tuflit. Tuflit kenn du ko def ci jigéen. Yaa xayti boo mënul charmer sa jabar, wax dëgg Yàlla, ba mu tooy, jarul nga ci def tuflit. Wutal au moins gel lubrifiant.
Gel lubrifiant, mais est-ce que gel yi tamit du wala am na wala gel yi c'est bien, moo gën tuflit bi daal?
Am na gel yu baax. Am na ñoo xam, ça dépend ci peau yi, am na ñoo xamante ni elles sont allergiques au gel. Gel boo leen defal mu xasal leen. Mu ngi mel ni yenn comprimé boo ko naan seeram xasal, tu es allergique à ces comprimés, donc nga bàyyi leen. Mais nag n'empêche ma jox leen secret: bu dee naan nga comprimé, sa yaram di xasan, naanee ko ak ndox bu sedd. Comme ñun suñu garab yi, suñu la ko joxee, sa yaram xasan, dugg ko ci frigo, nga naan ko à froid.
D'accord, léegi.
Léegi nag maa ngi ñëw ci infection toujours. Jigéen ñi waruñ sax nangu ñu leen di doigté.
Ah bon?
Ay point D, point G.
Docteur, yaa ngi tas kër yi de.
Waaw, tasuma kër yi. Sa jong bi kay mën a def lu ne à la place du doigt, da nga aayu rek. Amul, dañ koy jàng.
D'accord, donc doigté baaxul.
Du pup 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 rek comme mbaam yi, xar yi. Yëfu ndaanaan la.
Donc doigté, c'est pas bon, c'est exclu.
Non, surtout, et puis am na ay góor yu salte. Am na ay góor yu salte, seen wee yi duñ ko dagg. Nga jël sa salte, sa bactérie nga kii boo naree doigté kay, comme munoo bàyyi sa jabar aussi, day naan damay sëy, duma ko bañal dara, mais quand même raxasul ak saabu, ci mets du gel. Foofu c'est fragile. Foofu c'est fragile. Yow jigéen même buy sol slip bu nylon rek day am problème, day am infection. Slip bu nylon rek baaxul ci jigéen.
Est-ce que kon
Am na aussi ay jigéen yu salte, surtout bu ñu gisee rek. Boo échanger kay garniture, da ngay nettoyer, mais dindi teg solaat, jeex na, sans se nettoyer. Bu ñu paree xamuñu ovule, parce que suñu aada, il faut virginité, ñi ña ña ña, alors qu'une femme doit faire le frottis au moins une fois par an. Duñ ko def.
Frottis maanaam?
Frottis kay loolu kii la, nettoyer.
D'accord.
Mais ça se fait chez les gynécologues.
Yaa ngi ngi jàngale. Yaa ngi jàngale façon lu am importance, moo tax émission bi dafa mel ni jigéen ñi ñoo ci war a.
Boo amul moyen jënd bétadine, boo amul moyen jënd Citéal, boo amul moyen jënd lacticide, au moins jëlal une bouteille d'eau Evian, nga def ci benn verre de vinaigre blanc, yow mi jigéen nga koy raxasoo, da lay nettoyer. Saabu kenn du ko def ci data.
Ah bon? Pourtant dañuy wax saabu ordinaire.
La ilaha illallah. Fuuta kay gis naa saabu traditionnel la ñuy def sax, yooyu nga xam ne dafa am nu ko tukulóor yi di waxee.
Xeme.
Non, loolu poison la sax. Ñu di ko raxasoo.
C'est pas bon.
Ndeysaan.
D'accord, léegi.
Moo tax après vous allez finir par des cancer du col de l'utérus.
Donc mën nañu wax ne Oh là là, d'accord, mën nañu wax ne kon infection maanaam wàllu càggante la.
Ak maa ko mën a faj 4 semaines.
4 semaines.
Te tubaab bu la koy faj da koy masquer rek.
Ah bon?
Mais nag boo amee couple bi yëpp mooy faj. Da ngay gis góor am infection, yor ñeenti jabar wala ñetti jabar. Yow lor nga waa kër gi.
Wallaay ndeysaan.
Wala benn jigéen am infection, fajuwul, bëgg rek ayam mot, ah du ne jëkkër ji dama am infection balaa muy wàll ñile. Elle s'en fout, elle s'en fout. Góor nag, wax dëgg Yàlla, boo baree ay jabar da nga war a set. Da nga war a set, yow yaa war a nekk ku set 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 set. Dara yi ngay tëdd dafa war a set, boxeur yi ngay sol dafa war a set. Yow góor, jigéen ni muy amee ay produits gynécologiques, góor noonu la amee ay produits am.
Yuy raxas ay xuuram, yuy raxas entre les cuisses là, taches yi noires yi ngay gis noonu.
D'accord, ça se nettoie.
Surtout ku la gën a salte moo gën a bëgg ñu màccal.
Ah bon?
Ku la gën a salte moo gën a bëgg ñu màccal, parce que y a des hommes, mbaam la ñuy jëlee seen jabar yi quoi, parce que xam nañ ni par chance ak par fen rek la ñu takkee jabar yi. Tôt ou tard séparation di am, donc dañuy profité di ko mbaam loo rek, di ko def lu ne.
Mais docteur, da nga wax léegi ne tuflit baaxul ci awra.
Baaxul.
Donc du coup aw macc bi ndax mënut a créer ay
Baaxul, fellation baaxul.
Baaxul.
Day rey góor.
Ah bon?
Góor dafa war a moytu yi ma gën a bëgg mooy fellation, màcc.
Màcc.
Da nga ko war a bàyyi ak ñu toog sa kaw. Billahi baax na.
Ah bon?
Yarax leen rek.
Boobu baaxul ci góor.
Baax na, def leen. Baaxul ci góor, baaxul ci jigéen. Góor bi mën na gaañ say veine, nga infecté wu, mun na toj sa veine. Jigéen ñi dafa am ñu am poids, te surtout diñ koy waxee yaraxal seen poids yëpp dañ koy indi foofu. Am na ay jigéen yoo xamante ne xamuñu légèreté, xamuñu wut plaisir, mais c'est bourré.
Ponkal mu toog sa kaw.
Ah, ba pare puissance bi yëpp foofu la. En plus il y a des sécrétions ñu koy dugal ci biir en plus, mu yàq sa veine. Bu dee jigéen bi di consommer de trop, après day am hernie discale. Man ñii di faj hernie discale, damay naan plus jamais bu leen toog di yaraxal. Naan sama jëkkër moo ko bëgg, ma ne ko jëkkër de merde, qu'il aille se faire foutre.
Daa bëgg a rey.
Benn jigéen amoon na fi, barke Seydina Muhammad, li ma la wax lu leer la ak nodd bi.
Rawal.
Benn jigéen ñëw na fi ndeysaan di faju hernie discale. Kooku moom jëkkër ji daf ko détruire.
Oh.
Neen jëkkër ji même buy julli, jëkkër ji koy juutal.
Oh.
Mu ne mat every time jëkkër ji yéeg ci kaw, muy dem ba mënatul dara, hernie discale.
Ndeysaan.
Mu feebar, jëkkër ji fase ko, ne ko comme mënatoo ma satisfaire, ma ut keneen. Barke Seydina Muhammad daf ko fase.
Oh là là.
Yàq jigéen bi ba téye sax mëntu ko.
Ndeysaan.
Loolu mooy ban si yaayam dem foofu nekk yàqal nga ma sama doom.
Ndeysaan.
Lu tax? Au nom de quoi? Ma ne ko xanaa day drogué? Mu ne après laa xam ne day drogué.
Oh.
Te buy seeg moom mooy, ma ne ko xam naa mooy ñi nga xamante ne pour ñu egg sax dañuy saaga sa ndey. Mu ne saaga rek lay def, dama saaga loo.
D'accord.
Boobu nga waroon dem sa yoon.
Ah, ci quatre semaines ngay
Yow lu tax nga copier foofu? Xanaa da ngay saaga.
Ci 4 semaines ngay faj infection ak lu infection bi métti métti. C'est vrai que tey émission bi émission jàngale la. Je pense que jigéen ñi à partir de là mën nañu jànge ci lu bari, mais li nga wax léegi c'est très important, mooy que tuflit baaxul ci awra. Donc kon nañu
Même morceau bi ngeen di fompo, góor ak jigéen waruñ ko bokk. Déjà sax day wàññi mbëggeel. Ñu bëri xamuñu ko. War leen bokk morceau.
Na ko ne wut morso boppam.
Wala ngeen wut sax ay mouchoir. Comme yii.
Mouchoir à jeter.
Yii moom xaw na dëgër tuuti, mais pas les papiers hygiéniques. Papier hygiénique day des ci biir. Yii nga dagg bu mooy ñett yooyu, góor nga teg sa kaw, moom nga teg ci kaw jigéen ñi. Yàpp bu reetaan.
Émission bi neex na de, émission bi alors.
Moo gën a civilisé sax que nga def ci morceau, le lendemain madame tee ko ndi sax def di fóot.
Di ko fóot.
Dégueulasse moom.
Waay, effectivement, c'est vrai que docteur Diallo docteur la, en même temps dafay jàngale li nga xamante ne bii rek tey wax dëgg Yàlla li nga wax lépp da nga koo teg ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jàngale ak bëgg jigéen ak góor mucc, am li nga xamante ne bi mooy hygiène de vie. Mais ku Yàlla nattu aussi ba mu dal la, ci 4 semaines ci ngay faj boobul ay infection ba mu tàggoog yow, parce que infection mën na dem ba jural la loo xamante ne bi musiba la.
Mos naa wax ci benn émission, benn waay ak Kolda mooy année bi njëkk faj. Waa ji, benn waay ñëw ne buy saw ñetti ñetti trou la am, infection moo ko def, di génn gauche, génn droite, génn ci digg bi. Mu ñëw pour mu faj, ma ne ko yow koy demal ñu dagg la nga nekk ongle bi koy mën moo faj. Da koy am na ñoo xam ne dañ koy nëbb, comme ñun suñu mbokk tukulóor dañuy rus. Loolu dafa am rus. Am nay sëriñ ñu ngi bëgg a dee ci infection, ñuy rus. Looy rus ci loolu? Man Yàlla baaxee na ma, boo ñëwoon tey wax ma sa jàngoro, barke Seydina Muhammad, bu ñu dajee ngoon du ma xam lan nga doon faj. Boo ma indil ordonnance bi fi ma ko bind, barke Seydina Muhammad, du ma ko xam. C'est bizarre. Amul kenn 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 koo xam ne maa ngi fàttaliku li ma doon faj. Parce que yii ay ñaan yi ngay ñaan ci sa bopp la ba Yàlla nangu. Balaa nga bëgguma sax di faj sa colopathie, ma dajeeg yow, ma xam ne colopathie nga doon faj. D'ailleurs man je ne peux même pas penser à tout ça parce que je reçois énormément de monde.
Te mu mën a capter. Il faut nga ñaan Yàlla, Yàlla bu ma xoolee kenn feebaram. Il faut nga ñaan Yàlla, képp ku ñëw ci man, Yàlla na aajam faju. Ku dul wér, Yàlla bu mu dugg sama cabinet. Il faut nga ñaan Yàlla, Yàlla bu ma gis ci client bi nit am, mais naa gis ci moom Yàlla, moom mu gis ci man Yàlla.
Merci.
Il faut nga ñaan loolu.
Macha Allah.
Boobaa boo toogee ci fauteuil bi di faj, tu n'es plus xaadim, mais tu es un représentant de Dieu.
Macha Allah.
Parce que Yàlla mooy wérale.
Macha Allah.
Là, tu es une représentativité divine. Sas bu rëy nga am.
Jërëjëf mbokk internet du Feeling Dakar. Tey nag, wax dëgg Yàlla, docteur Diallo daf leen a may émission jàngale li nga xamante ne bii rek, wax dëgg Yàlla, mooy set, mais aussi moytuloo leen lu baree baree bare bare. Docteur, dañu koy jeexale ak wàllu politique, wax ci Ousmane Sonko.
Ma ñëw d'abord, s'il te plaît. Infection. C'est pas que xaar nga ba ngay sentir sexe bi di metti. Boo commencé di xasan ci biir, tuuti xasan rek wala picotement, am nga infection.
Ku jigéen ki.
Même ko góor gi, sa veine bii sooy sentir rek picotement, gaawal ngay faju ji. Wala saw yi di tàng, gaawal nga faju ji. Wala ngay saw, wala saw yi def direct. Xam nga booy saw, et puis un homme puissant sax buy saw, saw yi coror lay def. Fii gis fa nga xam ne sa puissance wàññeeku nag, mooy saw yi ñëw nii bañ la sori, wala demee gauche wala demee droite, automatiquement il faut te lever. Wala saw yi jaune wala ñu tàng rek, demal faju ji. Am na ay jigéen nag yoo xamante ne saa yu ñu defee rapport mu mel ni kaani si ñoom.
Day metti quoi.
Du infection. Ne leen seen jëkkër yi ñu bàyyi li ñuy def, dañ leen koy nëbb. Dafa am benn pompe bu ñuy pompe si ñoom. Pompe boobu lañu xamul nu ñu koy utiliser. Dañ koy utiliser pour retardateur, effet retardateur la, pour ñu mun a yàgg. Pompe boobu lañ koy pompe. Boo ko pompé, da nga war a nettoyer wu ak ndox, mais doo ñëw rek dugal. Boo dugalee day saf comme kaani si jigéen bi. Boo moytul lendemain bi du mën a toog. Bàyyi leen yi ngeen di def pour rek ñu ne yaare yi gaynde gi ñàkk jom. Wala ay pommade yu mel ni yooyu Ghana, Nigéria lay jógee comme, mais ay boîte caoutchouc la yu mel ni mentholation chinois, noonu la mel, mais amul menthe, yu ñuy diw ci seen kaw. Comprendre nga? Genre anesthésie lay def ci góor muy yàgg. Yu xeeñ la sax, mais odeuru sexe la yor quoi aussi. Comprendre nga? Mais yooyu balaa ngay pénétrer nga raxas ko ngir Yàlla, parce que même boo ko raxasee à eau tiède du tax effet bi dañ.
Naturel la, baax na.
Waaw, képp jigéen kay buy see rek sentir poobar wala kaani, waaye dafa am lu mu def ci awra bi pour mun a yàgg ci sa kaw.
Kuy sëy sentir poobar wala kaani.
Waaw.
Du ko.
Waaw, góor yi dañoo war a éviter loolu, wax dëgg Yàlla. Bu ñu defee seen kii, après ñu nettoyer nag.
Alors mi ngoogu docteur, je pense qu'on va terminer cette émission nag ci wàllu politique. Wax dëgg Yàlla, ces temps-ci gis nañu la, macha Allah, il y a trop de consultations nocturnes comme ni ñu koy waxee ci réew mi, waxtu bi la tembe. Mais docteur Diallo, il est resté toujours constant. Mais ci côté bi nga xamante ne bi moom laa bëgg a la laaj sa avis, mooy par rapport ak lii nga xamante ne bi moo xew, Ousmane Sonko mi dem di jëli fiche parrainage am, mais ba tey kenn joxu ko ko. Mais patriote yi di waaj le 30, loo xamante ne bi daa xam ne dañ cee def code. Tey wax dëgg Yàlla, sa xalaat par rapport à tout ce qui se passe, juge bu àttee ba ne nañ dugalaat Ousmane ci liste électorale yi, ba tey kenn dugalu ko.
Xam nga, dafa am loo xamante ne il faut que nit ñi moytu ko. Nit ñi wote la, jox la pouvoir, nga jël pouvoir boobu di leen ko dóoree, nga tere leen exprimer wu, c'est pas bon. Ça, c'est pousser l'humain contre le mur. Ba pare, le pire encore, ñoom ñoo ñuy tànnaloo ñi ñuy tànn. Ñoom ñoo ñuy tànnaloo ñan la ñuy tànn. C'est grave. Bref, man élection am moo ma gën a yëm man.
Ah bon?
Wax naa ko, waati naa ko. Vous imaginez vraiment des élections sans Sonko?
Ah, c'est grave.
Ah, boo amee de élection yu ñaaw fii dëkk bi, mu neex ne mu naqari, ñëpp xam nañ ne Sonko moo ëpp pourcentage dëkk bi. Même njiit réew mi xam na Sonko moo gën a populaire. Député yi xam nañ Sonko moo leen gën a populaire, ndaxte bi ñuy élire député yii l'année dernière, xaw ma l'année, waaw, l'année dernière la woon. Man am naa ci mbokk boo xam bi ma ko woowee di ko fii dafa ne mais du yàgg, gars yi bi ñëwee léegi yëkkati ñu. Donc yéen sax xam ngeen ne gars yi ñu ngi ñëw, bu am élection amee da ngeen di daanu. Léegi yooyu la démocratie. Kii la ñu bëgg mu jiite ñu, Ablaye Diallo. Bàyyi la Ablaye Diallo jiite ñu, wa ilaa ngeen bàyyi élection, ñu dem élection. Comme yaa ko wax léegi ci question bi, juge bi nee na kii dugal leen ko ci kii bi. Ah.
Lan la ñuy xaar?
Léegi du yoon la, yoon moo ne dugal leen ko ci fiche électorale, ngeen bañ ko dugal ba xañ ko parrainage am, ba xañ ko candidature am.
Mi ngoog.
Quel léegi bu élection amee, ba ban genre élection moo am?
Ban genre élection? Quelle question?
Man ba léegi jógewuma ci position bi. Je me demande s'il y aura élection sans Sonko, de un. De deux, je ne vois pas kuy tere Sonko falu. Wa ila soit Sonko mooy falu wala mooy falu. Loolu rek moom moo mën a nekk.
Docteur, foofu la ñuy yemale émission bi. Je pense que li nga wax ni rien à dire. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, en tout cas ci wax dëgg Yàlla jataay bi nga xamante ne bi amaloon nañu ko ak yow, mu nekk mbégte. Di gërëm internet yi nga xamante ne bi yéen a ngi doon teewlu également. Numéro téléphone yooyu di affiché kii au bas de l'écran mooy ay numéro téléphone docteur Abdoulaye Diallo. Donc ci nga ko mën a woowee ngir jot ko, jokkoo ak moom. Gërëm nañu leen bu baax a baax, gërëm Ousmane mi nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.